Mbokku julliti, mbokku taalibe yi, xew-xew bu mag ci ndigalu xalif général de Tidiane, Serigne Babacar Sy Mansour, abuna u xadratu tijaaniyati bu Gaaya. Gaaya dëkk mam Alaaji Malick Sy radiyallahu taala anhu, dëkk mam Alfahima Yoro Wele, dëkk mam Fawad Wele. Waa abna u xadratu tijaaniyati bu Gaaya, coordinateur bi di Yankuba Wadd, coordinatrice bi di soxna Zeynab Fall, ñooy ànd ak mbokku julliti, mbokku taalibe yi, di leen yëgal xadratul juma boobu nga xam ne moom la ñuy amal foofu ca Gaaya. Jàpp nañu ko kañ la? Aljuma tollook la 25 novembre, ñu koy amal ci terrain Gaaya, muy benn ngoonu aljuma. Taalibe Tijaan yépp fas yéene faa daje, àndandoo def ko, jagleel ko sunu maam Cheikh Ahmed Tidiane Chérif. Ñu ci woo mbokk taalibe yépp. Ñu koy yëgal sunu sëriñ, sëriñ maam Alpha Sy bu Alxaaji Abdul Aziz Sy Dabbaax, waaye nag di ko ànd ak mbokk waa Gaaya, di ci woo waa Njaareem nekk foofu ca Gaaya, waa Aynumaan nekk foofu ca Gaaya, waa Tiwaawan bu Gaaya, waa Mboqal nekk foofu ca Gaaya, ñu gën koo xam ci Lagde, di ci woo waa Njornu, waa Bulayda, waa Jaksaaw, waa Njërbu, di ci woo waa Paal ca Gaaya, waa Gaani ak waa Faas, waa Càmben ñu ngi leen di woo, ak waa Medina, waa commune bu Boqal, di ci woo waa Dagana, waa Mbilor, waa Richard-Toll, di ci woo waa Ross Mourtani, waa Ross bu Sénégal, fàttewuñ ci waa Ross Béthio. Ñan ñoo woote? Waa Gaaya, abna u xadratu tijaaniyati. Serigne Abdoul Aziz Sy Al Amin moo joxe woon ndigal li. Xadra populaire yi nga xam ne nag moom la ñuy amal ci Sénégal, waa Gaaya ñoo ko aye. Kañ la? Aljuma tollook la 25 novembre. Ñu ci woo muqaddam yi, bàyyiwuñu benn muqaddamu tariqa bi, di ci woo daayira yi, mbokk pas-pas yépp ñu ngi leen koy yëgal. Waaye nag di ci woo abna u xadratu tijaaniyati national. Bu ñu leen tuddee rek, tudd nañu Serigne Mouhamad Fata Sarr, xam ne moom la Serigne Abdoul Aziz Sy Al Amin dénkoon liggéey bi. Kon nag mbokk yi, bés baa ngi noonu. Programme bi nan lay tëddee? Bu aljuma jotee, bu ñu jullee tàkkusaan, danañu lal malaan wasifa. Bu ñu wasifa nag ba pare, def xadaratul juma. Bu ñu xadara, julli timis, kilifa yi nag yegg si, indil ñu message yi nga xam ne moom la ñuy indil. Kon nag na ko ñëpp waajal xadara bu Gaaya te abna u xadaratu tijaaniyati bu Gaaya di ko amal. Kon nag mbokk waalo, bés baa ngi noonu, bu ko kenn wuute. Di ñaanal Mawlaaya Abdul Aziz Sy Al Amin, yal na Yàlla yokku leeram, waaye nag yal nañu Yàlla fayal sunu maam, maam Cheikh Ahmed Tidiane Chérif. Kon nag mbokk yi, bés baa ngi noonu, bu ko kenn wuute.